Fafa TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baye Dieng lañ may wax, dëkk Kaolack. Waaw, doon ouvrier artisan, nekk Léona si boori hôpital bi, si wetu grande mosquée. Moo grande mosquée moom benn lañ, foo laajtee Baye Dieng rek dinañ la ko wan. Baye Dieng lañ may wax, waaye tur bi dëgg Ibra Jum la. Ibra Jum la, waaw. Comme matériel bi, machine yi nii ñun ñoo ko doon créer, suñ création la. Bon, machine bi day bay, day ji en même temps. Dañ ko détaché nii. Léegi détachement bi, lii machine semoir bi la. Machine semoir bi day monter, da ngay démonter machine semoir bi di monter machine u bay. Boo jiyee ba pare, comme ji dafa yàggul moo tax, te machine bi comme ndimbal jaboot la ñu wax, moo waral ñu détaché ko nii. Nga xam ne en même temps da ngay mën a démonter machine semoir bi, monter machine bay bi. Machine bay bi mi ngi nii, usine la, da nga koy monter, day communiquer moom it. Boo monter ba pare bay, yooyu yëpp la. Waaw, ñu ngi dëkk fii nag biir Kaolack, fi la ñuy liggéeyee, di jéem di daan doole, jéem a dimbale baykat yi daal, si lañ nekk. Si ndimbal baykat yi daal lañ nekk bu baax, luñ ci mën daal ñu ngi ko siy jéem. 2010 lañ commencé woon di créer machine semoir yi nii, di ko defar, ba Yàlla suturaal nañu si tundu Saalum, Kajoor yëpp, ñu si bëri suñ tur dem na fa. Machine semoir, foo ne machine semoir Baye Dieng, Baye Dieng moom tur wi moom law na xëy na ba fu bëri. Machine semoir moom yàgg nañ koy liggéey moom, te Yàlla suturaal nañ si kuñ ko jox machine bi dina ji dugub, lépp loo xam ne ñu ngi koy ji si machine tubaab rek dana koy ji. Te Yàlla suturaal nañ si daal, joxaguñ si kenn bañ delloo si waat ñu ko. Te loolu yaakaar naa ne mooy l'essentiel si liggéey. Waaw, noonu daal lañ nekkee fii nii. Place bi nag moom mi ngi nii. Place bi tamit kii laa fi nekkal, sama mag la, moo ma jàngal métier, mooy sama lépp, mooy sama jëwriñ, mooy sama papa tamit, parce que moo ma yar. Lépp loo xam ni ñu ngi koy def si nit moo ko def si man. Waaw, lépp loo xam ne ñu ngi koy def si nit rek moo ko def si man, moo ma jàngal métier daal. Maa ngi moom it ñoo bokk nekk si place bi, muy sama mag, moo may digal lépp, idée yëpp ñu ñoo ko ànd kii ko daal, ba nga xam ba idée yi génn nii. Waaw. Waaw, fi mu ne nii yii nii moom, bu dee façon bii nii ñu ngi ciy door a pareel nii, mais am na boo xam ne pare woon na, boobu da doon ji di engrais, parce que boobu dañ koo defaloon machine boo xam ni bu fekkee ni kii na sax, après naa la jox photo yi nga mën koo monter waale, parce que machine boobu day ji di engrais, engrais bi fii lay nekk, mbandu ji bi nekk fii, parce que en général dañuy def machine yu ji di jël mbandu engrais bi di ko dugal si diggante bi, nga xam ne lum ji engrais bi day sotteeku si kaw kii bi, njiyeef mi, te kon bu boobaa day nëbal gàncax gi. Engrais normalement da ngaa war a ji ba pare engrais ñëw door a sotteeku. Engrais pour suuf la, waaye du pour gàncax. Looloo taxoon ñu programmé woon ko noonu. Boobu moom defaroon nañ ko ba livré woon nañ ko ba demoon na. Après si lañ créé waat yii nii, yii nii ñëw. Bay yaa xam nag yow foo mënti bàyyee machine ba ngay bàyyee yow dinañ la ko liggéeyal, mu ànd ak moom, communiquer la ko ak moom. Parce que machine semoir moom benn machine semoir la, ñëpp moom la ñuy utiliser, comme benn modèle bii nii moom la ñuy utiliser. Bu fekkee ni kii na mën nañ koo kii, mën nañ koo communiquer ak machine boobu, bu dee occidental, bu dee renflé bi, waaw, yëpp dinañ ko mën a kii. Am na beneen occidental bu ndaw bu ñuy liggéey tamit, bu laam boobu tamit mën nañ koo communiquer ak moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu àdduna yëpp, waaye di nuyu Afrique, di nuyu Sénégal, di leen sargal ci yitte ji nga xam ne kenn ci doomi réew mi di doomi Afrique ak ñi nga xam ne ñooy ay encadreur am taxaw ne ci sunu gannaaw jàngal ko métier mi, ñoo xalaat ba génnee njëriñ lu mel nii pour baykat yi, waaye dama naan pour askan wi yëpp. Ko defee nag lu mel nii bu ko doomu réew sottalalee boppam ci xalaatu boppam ak ndimbalu suñ borom, dafay nekk loo xam dañ ko war a encourager, soutenir ko, te àdduna yëpp jot ci xalaat bi, ndax ñii tey dañu aajowoo encadrement financier. Jàpp naa ne ku leen jox fond bi war ci ñoom, danañ def leneen lu raw lii. Comme ni mu leen présenté machine bi, dana ji, dana bay, dana def engrais, te dañ ko motoriser. Waxuma da waaye noppal gim noppal jur gi rek, noppal gim noppal jur gi rek moom fa tabarakallah tiyaabu ju rëy la. Léegi nag dañuy lancer appel ci ñi nga xam ne yëpp ay bonne volonté lañ. Xalaat bu mel nii buñ ko gisee vraiment ñu soutenir ko, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jiite chambre de métier yi, classe ki nga xam ne mooy classe ak ñoom Serigne Mbuub, ñoom Serigne Bara Seck, yaakaar naa ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nekk ci réew mi, muy kenn ci doomi réew mi, doomi Saloum, doomi Kaolack. Vraiment ñëpp war nañ ko jàppale, waaye nag en particulier gouvernement bi, ndax ñii tey ay professeur lañ yoo xam ne bu doonoon ci yeneen i réew ay milliards lañ mérité, ay milliards lañ mérité pour gën a toog dal seen xel, gën a dal, ñu gën a xalaat ba mën a yaatal liggéey bi, ñëpp mën ci jëriñu. Lii rek laa ci amoon ci ay kàddu yu may def, di ko ñaanal nag borom bi tabaaraka wa taala moo ñi ko jaboote yëpp, muy sëñ Jum ñoom ñii nga xam ne mooy kilifa kër gi ak kii nga xam ne mooy première jëwrinam. Di leen ñaanal borom bi tabaaraka wa taala, yal na Yàlla gën a ubbi xel yi, gën a yaatal xam-xam bi ba créativité bi gën a yaatu, incha allahu askan wi yëpp mën ci jëriñu. Fa jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Jëlagum nañ ci benn sunu xarit ba itam ñuy tuddee professeur Mankal Sara, moom sax moo njëkk a xam ñi moo ma booleeg ñoom, moom it jël na ci benn. Contentement gu ñu am ci moom moo waral sax ñu yëgal la seen mbir pour nga ñëw jokkaloog ñoom, ndax ñi ñëpp leen war a xam. Liggéey bi sophistiqué na. Prix boobu nga xam ne it moom la wax, lañ waxoon ci njëlbeen rek la ñuy waxaat, mooy ñu ngi leen di booleeg àdduna yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, war a mën a gis idée bu mel nii, war ko mën a développer, ak ñi nga xam ne itam Yàlla am na lu mu teg ci seen loxo, gouvernement bi en particulier war na ñëw ba ci place bi ñu xool ko. Jëmm yu baax yi fi nekk nga xam ne askan wi moo leen soxal, ñu xamante ak ñoom. Man yëgu ma woon ne lu mel ni muy Kaolack, moo tax bi ma ko yëgee dama sant Yàlla lool, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
TV.